Mbokk internet yu Sans Limites, mbokk internet yu Dakar Buzz 221, ñu ngi taxaw ki nga xamante ni mooy Barito. Barito, ñëpp xam ko Subatel. Tey ñu ñëw fii Sidi Thiès, Sidi Diop war fi jouer. Alors balaa dara dama lay nuyu, baa ngi nuyu waa Sans Limites.
Waaw, waa Sans Limites, maa leen di bëggee, di leen siyaare. Waaw, di leen wax yéen seen liggéey rafet na, ndax jugee Dakar ba Thiès yombul ci ay ndaw yoo xam ne mooy loolu. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Maa ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax na.
D'accord, lan nga ñuy wax tey si événement bi tey? Sidi xaw na fi gëj tuuti tey ak décembre bi.
Non, Sidi comme dab rek, day ñëw woyati rek, toj toj fii, dem ñibbi rek, xaar suba five incha Allahu rabbi, comme dab rek.
Mais ñu gis ni Sidi malgré départ yi, malgré année bi, mais dañu gis ni décembre dafa bëri ay programme. Loolu nu mu demee noonu?
Waaw.
Sollicitation bi dafa bëri.
Waaw, xam nga moom àdduna bi, dama leen wax ne Yàlla du musa fay wax bàyyi jëf. Bu nit ñi di wax yow del liggéey rek, moom foofu la toll ak suñu Pape Matar Diop Subatel. Maa ngi koy nuyu baax a baax a baax, di woon ne ren daal décembre date yi gën a baax Sidi Diop jël na ko, ñu koy sant Yàlla baax na.
Ah mais si dafa Wally dafa lu ñëw le 27 bii nii.
Non, wax dëgg fa Yàlla, ñoom li ñuy liggéey ñun intéressé ñu, ñun ñoo ñuy xool, mais ñoom duñ leen xool, bàyyi ñu leen sa xel, te ñun ñoo leen gën a féete xale, bàyyi ñu leen xel de.
Mais Barito, dañu gis départ yi di gën di bëri Ndeya Benaya, mais dem li ñu gis njàpp fa li nga xamante ni mooy Gambie, mu officiellement nit ñi jàpp ni bàyyi na Sidi Diop, lan la?
Waaye ñii ñoo goreetul rek, doomu aadama yi ñoo goreetul, ngor moo jeex tàkk. Waaye dama leen wax ne sëñ Fallou boo ko nee nit jaay na ngorom, dalay naan amul woon ngor. Ngor nu mu mel kenn du ko am di ko jaay. Kon nit ñi ñoo amatul ngor. Xam nga ne ku la jëlee 1 yóbbu la ba 13, bu la nee na la yóbbu 15 di ko gëm. Kon gars yi nañ gore.
Da nga bëgg wax dafa yàkkamti waaw.
Njàpp yàqamtiwul de, daa gore di. Ku xam njàpp démb, xam njàpp tey, xam ne Sidi génn dara, génn lu garaaw ci carrière am. Njàpp bu dee ba nit ñi di ko xëccoo, xam ne Sidi génn ci carrière am. Njàpp bu dee ba taxaw ci seen ba sénégalais yi bëgg ko, xam ngeen ne à cause de Sidi Diop. Mais ngor a jeex ak Serigne Saliou, ngor dafa jeex. Nit ñi nañuy gore, kenn wor sa nawle ci àdduna, taw wor baaxul, te léegi nit ñi dañ koy foowee, dañuy bàyyi di wor, wor baaxul.
Mais ñu leen jàpp ni peut-être li mu bëgg dëgg-dëgg la amul, kase yi ñoo daf, kase yi ñoo baaxul ak yooyu, traitement bi moo des wala?
Dafa mel ne déggoo la ma wax de, dama la ne ku la jëlee ba 1 yóbbu la ba 12, bu la nee na la yóbbu 15 rek gëm ko. Kase yi baaxul, tax boo xoolee bu njëkk da nga koy séexlu ndax ni mel, boo ko xoolee tey da nga koy bëgg. Kon ana kase bon? Nga jóge Kaolack nekk fii nii, musuñu laa génnee, ngay lekk ba suur, di naan ba mu di sol lu rafet, foo tourné ñu naw la. Ana kase bon? Ana kase bon? Ah.
Da nga jàpp ni ñàkk doylu la daal.
Ñàkk a doylu la ak gore di kese la, mais du benn kase bon, ndax ay nawleem ñi ngi fa. Xam nga ne waa 5 étoiles ba la doon compter duñ jeex, waa Subatel ba la doon compter duñ jeex, te ñoo fi ñëw tey di jàppale booy bi. Man influenceur la plus xarit, te man maa ngi sant Yàlla suñu borom. Sidi seetaanul kenn, Matar seetaanul kenn. Sidi day joxe joxe ba joxe lu mu amul. Barki Serigne Saliou Mbacke mi ma yaax àdduna ak àllaaxira. Mais sénégalais ne dañoo comprendre, ndax doomu aadama léegi dañ lay tooñ ba pare jiitu la ci média yi. Mais dama leen ne Sidi bis bu génnoon wax àdduna tukki.
Mais bu fekkee njàpp papaam moo ko, papay njàpp moo
Àllaaxira. Mais sénégalais ne dañoo comprendre, ndax doomu aadama léegi dañ lay tooñ ba pare jiitu la ci média yi. Mais dama leen ne Sidi bis bu génnoon wax àdduna tukki.
Mais bu fekkee njàpp papaam moo ko, papay njàpp moo ko dénk Sidi Diop, lan moo tax muy bàyyi Sidi Diop? Ndax dégg nañ ci information ni papay njàpp sama bopp moo jàpp loxoom dénk ko Sidi.
Xanaa déggoo lu ma la wax? Dama leen nit ñi ñoo goreetul. Njàpp moom bu demee ba taxaw seen waali naan ko bi may nekk xale sama yaay dama doon wax kañ laay mel ne yow, bi ma lay bëgg yàgg na. Moom loolu bu ko waxee pare war na xam ne moom nit ku foo la. Daan taxaw naan Sidi Diop yow sama papa nga, dama laa bëgg. Bi Banna yaa dawee pourtant plateau la toog wax lu ko neex, na fàttali ko loolu, wax lu ko neex, xas Banna yaa wax lu ko neex, tey moo def jëf ñaaw ji. Kon gars yi nañuy xalaat ne suba am na. Njàpp maanaam moom lan lay wax moroom paa mi bu màggatee, lan lay wax doomam?
Ah mais gars yi nañ showbiz la.
Mais showbiz saltewul. Showbiz ñi ñekk salteel mooy showbiz saltewul. Showbiz du fenente, nekkul lu bon, nekkul lu ñaaw, jàppalante la rek. Adduna bi lépp showbiz la. Jaaykat téléphone yi sax, jaaykat iPhone sax dañuy showbiz. Gis ngeen seexu naa ak waa Carrefour xaw ma business, gis ngeen ni ñu demee. Ah, àdduna lépp showbiz la. Ba jànkat alxuraan sax dañuy showbiz, parce que dañuy gis nga ana yoo xam ne dañuy teg xaalis di xool kan moo gën a neex baat wala ku dàq jàng alxuraan ñu jox la ko. Kon àdduna lépp showbiz la.
Mais dañu gis Wally bi Ndiab yéegee ci kaw scène bi Gambie, Wally nee na moom si ni ñu gisee réaction Wally, Wally yëgul lu xew.
Daf ko bett ñëw, loolu ndax gëm nga ko?
Barki Serigne Saliou Mbacke, moo la gën a xam ne njàpp ñëw na Gàmbi, moo la gën a xam ne njàpp day yéeg seenam. C'est que yéen a nekk ay ngaaxar, yéen a nekk ay kil, mais ñun duñu ay kil, xam nañ lépp.
Da nga bëgg wax tout est programme, lépp dañ ko programme.
War na Serigne Saliou Mbacke, moo la gën a xam sax njàpp lu mu war a sol, moom moo la ko gën a xam. Mais dama laa ne àdduna am solo. Olof Njaay nee na.
Mais gars yi nee na njàpp moo paasal boppam.
Déggoo, dama leen Olof Njaay nee na ku la ñee du la mës a yërëm ci àdduna. Moom mënu ñëw 2009, booy bi ñëw 2016. Tey ay élément booy bi rek lay wër. Waru élément Bass Thioung, waru élément Ibra Naajo, waru élément keneen ak keneen, élément Sidi rek lay wër. Kon ngeen xam ne Sidi jàmbaar la. Sidi, barki Cheikhul Khadim, xale la waaye jàmbaar la. Man xam naa ne Sidi jàmbaar la, te sénégalais yi xam nañ ne Sidi Diop jàmbaar la, ndax fi mu jigee ak fi mu egsi nii, jàmbaar rek a fi.
Mais ci kaw scène bi, réaction Wally, ñun ñu jàpp Wally nee na yoonam nekku si su Amady Badiane validé, moom validé na.
Waaye ñoom dañuy naxe, ñoom nii lañ mel naturel. Dañuy wan ne sénégalais yi dañoo baax te baaxuñu. Dañuy won, dañuy affiché loo xam ne nekkul ci ñoom. Te barki Serigne Saliou Mbacke, li may wax moo am. Ñoom li ñuy wane, Yàlla xam ne nekkul ci ñoom. Yow xam nga ne yow naar bu ndaw lu mu wax ci naar bu mag bi la ko déggee. Yow xam nga loolu, kenn du la ko wax, kenn du la wax loolu noonu. Naar bu ndaw lépp lu mu wax rek, waaye moom moo baax di jël suñu xol yi di ci dugal keneen, di ñu bëggaloo ay Masamba wala ma Demba, te ñoo ñëpp liñ koy mujjee def mooy lii tey lu bon rek lañ koy fayee. Sidi lu bon rek lañ koy fayee, waaye incha Allahu rabbi na am lu baax.
Mais dégg nañ buuse ni fan yëpp njaab dañ koy woo mooy di ñëw.
Man maa fekkee loolu noonu. Lu amul preuve baaxul. Man dama fenal doomu aadama, mosoo leen dégg ni ma waxee ci njàpp nii moo waxee ko ci moom. Mais c'est que lu ñaaw.
Dañ ko doon woo, jël téléphone.
Yàlla xam na ne bi ko suñ ménagère di woo jékki, maa ngi toog, barki Serigne Saliou Mbacke sama kanam, barki Alxuraanu Karim, du ma ci fen mukk ci àdduna, du ma wàcc Alxuraanu Karim di ko fenee. Maa ngi toog jékki di ko woo.
Décroché wul.
Non, parce que kon nga xam ne kon lii da koo préparé woon. Waaye àdduna nag jarul lu ñaaw, ndax lii day jeex léegi.
Kon lii da leen bett.
Kan la bett?
Mooy maanaam ñu mu leen koy woowee jëlu leen, ngeen jékki-jékki gis kaw scène bi, bettu leen.
Musuñoo bett. Premier dem bi war nañu jikko boo xam ne war ñu xar kanam boo xam ne xam nañ ne kii bu ñëwaatee sax non saxoon suñu kanam quoi, parce que li mu def rek dafa ñaaw. Dafa bëggoon tuutal Sidi Diop wala dafa bëggoon tuutal Matar, waaye Yàlla ànduwul, Yàlla nangul loolu noonu. Yéenoo ñu ko lu bon, ñaanal ñu ko lu bon, fu mu nekk Yàlla na ko yëngal mi neex. Waaye en tout cas daal ñun la santé du peuple mi Sidi Diop, wax dëgg fa Yàlla doy nañu, dal na suñu xel. Te mission bii nii mu commencé, barki Cheikhul Khadim na ko eggal incha Allahu rabbi.
Sidi Diop nan la dundee bi mu gisee mbir mi?
Dara.
Lan la leen wax?
Moom kenn fabriqué ko, kenn defaru ko, moom mooy defaraate. Dara daf ko dara lu dul concentré wu rek, préparé wu ci kanam tuuti, ñëw seen bi toj ko. Soo mu wàcc five spécial le 24 décembre, le 25 mu woote Baara Muni, le 30 mu tëggal waa Fann, le 31 décembre mu woote place de l'Obélisque, le premier mu woote fii Saly. Bu ñu fa jógee nag, incha Allahu rabbi, ñu waaj le 29 dem Zénith ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allahu rabbi.
Gis nañ ngeen tuddee ko Pape Diouf, Viviane ah.
Dama laa ne ren Sidi Diop daa jël ay date ba jël ay jàng, daa jël ba jël ay jàng, loolu musul dégg. Dat yi baax yëpp mu ngi suñu loxo yi ñu téye.
Mais Zénith, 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 Zénith du caaxaan de. Zénith du saal bu ndaw.
Matar artiste fi nekk yëpp di band bandu di balballu, fu ñu egg tey Matar la. Gars yi xam nga ban naqaru xol lañu am, mooy dañoo perte Matar. Njaboot gee ngay gis ñuy reyante nii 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 di xëcc ay feccatu jàmbur. Seen naqaru xol mooy dañoo perte Matar, loolu leen metti. Ñoom fañ njëkk a dem, Matar leen fa yóbbu. Matar lu mu def xam na ko, lu mu commencé mën na ko eggale, incha Allahu rabbi.
Fi ñu daanele, mais Dame Sène nee na Matar da koy envoyé message di ko saaga, di ko menacé ndax day jàppale Wally Seck. Loolu noo ko?
Waykat perte la, kebatukat bu perte la.
Dem États-Unis ñëw fan yii.
Bu amoon jom, dëkkam bii ñu nekk Thiès bii nii, ñun duñ fi tëgg. Moom bu fekkee ndaam ku muy jàppale, da jàppale Awa Thiès wala mu jàppale Sidika, ñoom ñëpp ñu ngi Thiès, ne leen jàppale. Xam nga Thiès ban booy moo ko fi tëbal? Caacoo. Barke Alxuraanu Karim, waa Thiès xam nañ li may wax. Caacoo benn booy bu ndaw la moo ko fi jëlee, tëbal ko fi. Moo tax nag mu daw di bootu. Dama leen ne fii Sidi Diop rek lañ gis nit koo xam ne gëm na boppam. Ji koy Balla Gaye la yor de. Bi gars yi naan ñi ki ne conseil laa soxla, mu leen jox leen ma ko, lu waaye am si kër baa ngi koy yóbbu. Sidi noonu la mel, doomu ñeele de. Yàlla ko Yàlla defal jàmm rek.
Mais kontaan nañ.
Non, man maa leen gën a bég, ndax man boo leen wax ak man tudd Sidi rek, man sama xol day set, da ngeen may yóbbu feneen, ndax li ma yor dama koo xam ne ma ko wóolu. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu gis lu mu ragal ci kaw suuf. Te Sidi Bu mu tiit, bu mu ragal, man maa ngi ci kanamam, maa ngi ci ginnaawam. Man Barito xale laa, am naa fulam.
Déplacement war nga ko wax.
Non, yéen xanaa déggoo ma leen wax.
Nii jël leen nii.
Yéen a mën ñëpp. Yéen fi ngeen ma loxotee sax damaa jaaxal. Te bu leen neexoon mën ngeen def comme gars yi li ñu def, tayal yem Dakar de di wër bois de. Yéen tey da ngeen déplacé wu ñëw ba Thiès te kenn jox leen transport. Kon ay jàmbaar ngeen. Waaye Yàlla leen Yàlla defal jàmm seen liggéey.